Jouru rentrée cours et tribunaux yi, li doy waar moo fa xew, te muy leçon boo xamante ne Sénégal war na koo jàng. Ñun ñu jàng ko, mooy peuple bi, waaye ñoomi dirigeants yi ñu jàng ko, muy ñaari jàngat. Peuple bi jàng ko, xam nga lan la peuple bi di jàng? Xam ne bu ñu falee nit muy noot nit ñi, di def lu ko neex, lenn moo ci mën a sauver nit ñi, mooy nit ñi jóg jàmmarloog moom, xeex ak ñoom wala xeex ak moom. Buur bu jubadi dañu koy teg ci yoon, kenn du ko ba mu def ko lu kenn du ko bax mu def lu ko neex. Te c'est la leçon bi nga xamante ne moom la ñu war a jàng ci li xewoon keroog. Ousmane Sonko yóbbu fa boppam de, Bassirou yóbbu fa boppam de, El Malick Ndiaye yóbbu fa boppam. Nit ñee génn, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu rey 82 personnes ak ñi nga xamante ne xamuñu leen, pour ñoom ñu mën a taxaw foofu bés boobu rentrée des cours et tribunaux ñëw. Ñoom ñu ñëw jiite loolu, jiite boobu leen ndaje. Président mujj faa wax. Toog ku ne jël parole, te ña fa ne nag ñu bari ci ñoom bokkoon nañu ci ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo sooke li nga xam ne moo fi xew, wala ñoom ñoo doon jàppale ki nga xamante ne muy def li fi xew. Waaye ñoom ba ñu ñëwee, leçon bu nit mën a jàng la ci li xew foofu jour boobu. Yàllaay ko, yàllaay Karim Mohamed, yàllaa mën, moo ëpp doole. Loolu nan ko waxte dee. Jour boobu loolu la ci nit ñi mën a jàng. Peuple bi nag xam na fan la léegi fu mu toll nii. Peuple bi xam na fan la, fan fiy métti fan la. Bu ñu ko waree xesam dinañu ko xam. Jour bu ñu ko waree xesam dinañu ko xam. Dañu lay fal jox la. Waaye bu ñu la joxee nag, nekkul sunu buur nga, nekkul yaa ñu gën, nekkul yaa ñu gën juddu, nekkul yaa fi gën a jàng, newul yaa fi ëpp xam-xam. Dañoo am benn projet bu ñu yaakaar ne kat pour ñu doxal ko, il faut que ñiy jiitu, ñiy topp ci. Ñi jiitu mën a nangul ki jiitu, waaye ki jiitu yërëm ñi nga xamante ne ñoo ko jiital. Ñu àndandoo dox jubal ci benn mbir. Waaye bés bu ñu demee ba kàddu googu ñu joxante, yow munoo ko dëggal te munoo ko fësal, ñu dal sa kaw ba mu leer na ne dal nañ sa kaw, génnee la fa teg sa morom. Gis nga, am na benn paa, professeur Imam Lamine Sarr, jour boobu daf na ma wax ne, mu ne ma: gis nga Ousmane Sonko ak Bassirou, li ñu leen jox ni bu ñu ko mënul doxal, yàlla dina leen fi teggi teg fi keneen ku ko mën doxal.
Bu baax.
Lii xam nga lan la? C'est un combat divin. Lii du sunu mbir, mbiru yàlla sunu boroom la. Yàllaa wane boppam keroog rentrée cours et tribunaux yooyu. Peuple bi nag loolu la war a jàngat. Mais nag ñeneen ñi war a jàngat Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, El Malick Ndiaye. El Malick lan la woon? Responsable wala chargé de communication bu Pastef. Tey lan la? Président Assemblée nationale, deuxième personnalité du pays. Bu fi président jógoon, yàlla bu mu mës a am, El Malick ngay toog. Yow yaa nekkoon doo sax secrétaire général u parti ba. Communication dong nga jiite ci parti ba. Ba ñuy wax sax mbirum président Assemblée nationale, raar nañu doon tudd sa tur, ndax yaa ngi nekkoon ministre. Ayib Daffé nga doon dégg, maître Abdoulaye Tall, Guy Marius Sagna, Amadou Ba. Waaye El Malick Ndiaye, pour nga dégg ko ne président Assemblée nationale ci bés yooyu ñuy dem ci fal ki nga xamante ne moom moo nekk président Assemblée nationale, rare ñi seen pronostic ci ñi seen pronostic nekkoon kii di El Malick Ndiaye. Beneen mbir, Ousmane Sonko, ay nit a dajale woon en 2014, créé parti. Woo la ne la yow sa njub, sa xam-xam, sa gis-gis, sa gëm yàlla, sa li ngay incarné doy nañu, kaay jiital ñu parti ba, nga jiite parti ba.
sa incarnation,
Ñoom ñu nekk di xar seen tànk tubéy, di rayante pour nga nekk président de la République. Def lu ne, lu ne ñu def ko pour yow nga falu. Waaye dem ba fin ba falu woo, dem ba fin ba premier ministre du Sénégal nga nekk. Dem ba fin ba secrétaire généralu parti ba. Moom moo falu. Waaye nag yow yaa ne diw Mooy man maay moom. Gis nañu sax benn image fan yi bi Bassirou taxawee nii ba xaw ma benn juge di ñëw noonu di romb, Bassirou xaw a wàcc may ko mu jàll. Gis nga image boobu ma lay wax, Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye taxaw côté bee. Am naa gis naa ay yàqkat, ay manquants yu bind naan c'est acté, Diomaye n'est plus Sonko.
Ñu naan sax day xëy na dañ ko manqué respect, surtout institution bi mu doon et tout.
Xam nga ñii, xam nga ñun lan la ñu président Bassirou Diomaye Faye wan.
Am na ñu koy commenter noonu.
Bassirou moo dem fekk Aminata Mbengue Ndiaye. Aminata toog, Bassirou jóg fa mu ne en tant que président de la République.
Effectivement.
Bu nekkoon ñi ma xam wala bu nekkoon ki fi jóge, bu ñu lay pour wane ne ñoom ñooy président, bu ñu lay yenu sax indi, dinañ la yenu indi nga ñëw nuyu leen pour màggal leen, parce que dañoo yëkk la ñu ne.
Ca si kaw.
Bassirou la ñu gis moo dem julli ba pare juma ñëw sukk ci kanamu baayam. Kon ça veut dire que ne ñun njiit njiit la, waaye ñun kilifteef dafa bokk ci sunuy tradition. Diw mooy kilifa diw ak maqaama boo munte am, boo dajeeg sa baay sa baay la, boo dajeeg sa yaay sa yaay la, boo dajeeg sa moroomi maam sa maam la. Ñun loolu la ñu xam. Ñun ak daraja joo munte am. Bassirou loolu la nekk di jàngale tout le temps, il nous montre ça tout le temps, te wane na ko du benn du ñaar. Léegi nag ñoom xam nga lan la ñu war a jàngat? Bassirou, El Malick, Sonko.
Sonko.
Li ñu war a jàngat ci ndaje boobu mooy bu ñu jubul, jubaluñu, jubbantiwunu, la Yàlla def ña fa newoon faleel fala leen di defaat. Dinañu leen fi teggi ne leen yulbee teg fële, bés ñëw ñuy tóojal ñoo xamante ne ñoom ñoo xeex xeex bi pour jëlee leen fi. Amuñu benn benn excuse pour bañ a jub, jubal, jubbanti. Yërëm nag ñi leen jiite. Ñoom ñëpp a war a yërëmaate. Waaye naka ñoom ñi nga xamante ne réew mi, ba ñu leen bëggee lor réew mi dafa taxaw, ba ñu leen bëggee rey réew mi dafa taxaw, ba ñu leen bëggee tëj réew mi dafa taxaw. Donc ñoom dëkk bi jox na leen lépp, mu jot nag ñoom ñu delloo ko lépp. Léegi nag beneen mbir, buur bu dëng nee nañu xaw ma Yàlla du ko xool, waaye attekat bu dëng mën na tasum réew. Ñun li ñu dal yépp attekat yu dëng moo ñu ko dal, moo ñu ko teg. Réew mi guddi gu bët setagul gi ñu nekk nii. Chaque jour ñuy xool Bassirou juboo na ak Sonko wala juboowul ak Sonko wala nangam. Loolu yëpp xam nga lan moo ñu ko teg? Attekat yu jubadi. Waaye nag heureusement ba fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tépp tépp. Am na ñu jub ci ñoom, peut-être ñooñu bokk nañu ci ñu sauver réew mi. Waaye réew mi xam nga kan moo ko sauver? Waa réew mi ñoom rek a sauver seen bopp, ndax waa réew mi ñoo taxaw taxaw ba nga xamante ne ñoom bi jël décision jotee, ñoom ñu xam ne kat lii moom c'est notre survie qu'on est en train de vivre fu mu toll nii.
Bi jël décision jotee dañ ko jël.
On joue notre survie parce que ñii pare nañu pour joxe seen bakkan. Bu ñu dëngalee ñu joxe seen bakkan, bu ñu jubalee ñu dem voté ji. Kon nee nañu jubal rek benn yoon te ñu jublu ci voté gi. Président nag li mu wax keroog moom dafa leer, mu ne la justice, garante de nos libertés et pierre angulaire de la cohésion sociale, demeure notre priorité absolue pour bâtir un Sénégal souverain, juste et prospère. Un Sénégal souverain, juste et prospère.
Loolu moo yooyu depuis presque bi ñu ko installé ba tey bokk na si li nga xam te ne gën na ko soxal, parce que à chaque fois bu tenir discours rek, la plupart des temps da si daal di ñëwaat.
Parce que xam nga la moo tax moom dafa dund le président Bassirou Diomaye Faye justice bu dëng bu jeng, moom da koo dund. Looloo neex ci mbir mi, moom dafa ñam. Waaw, ñu noot ko, nootati ko, noot ay mbiram, noot ay rakkam, noot ay camarades de parti wam, ay doomi jàmbur yi nga xamante ne seen biir kër la ñu toogoon dégg seen benn discours, discours ba convaincre leen, ñu ñëw fekk si leen. Loolu tax ñu tëj leen kaso. Yow ñu tëj la kaso, tëj leader ba kaso, tëj El Malick kaso, ñoom ñëpp ñu tëj leen kaso. Moom da koo dund. Léegi nag nit lu mu dund ñaaray am, mu jàppee ko leçon ba pare génn ci grandir, wala nag mu doon ko tëxit toog foofu noonu rek du ci jàng dara.
Waaye ñii nag, alhamdulilah, ba jàng nanu, yaakaar nañu ne fi ñu jaar ñoom ba yegsi, jàng nanu te xam nañ ne foofu yoon bu métti la, te yoon bu yomb moo yoon bu yomb nga fexe ko ba nekk président doon yoon bu yomb, parce que yoon bu yomb mooy lan? Boo dëggee, nga jub, nga jubal, nga dëggu, nga am xam-xam, nga bëgg réew mi, kenn waruta kase say ambition. Te loolu réew moo ko, te loolu gouvernement moo ko war a taxawal ba nga xamante ne ñi jub ñi, ñi dëggu ñi, ñi am xam-xam yi, ñi bëgg réew mi, bu ñu bëggee yor réew mi du jafe ci ñoom. Du ñu tiit ne mën nañ maa tëj, mën nañ maa rey, mën nañ maa sullil ay mbóot, mën nañ maa accuser de viol, mën nañ maa nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag ñoom Bassirou, seen warluwaay mooy fexe ba réew mi stable juridiquement, te yaakaar nañu ne ci loolu la ñu jëm. Parce que ba mu ñëwee, la mu njëkk a def moom mooy vraiment woote assise pour li nga xamante ne moom moo di milieu justice bi. Te defe nañu ne incha Allahu rabbi ci ñii daal, bu ñu ci 5 ans yii, bu ñu joyantelee lu si suñu justice. Ba ni ma koy waxee semaine bi yëpp ñu passé, ba nga xamante ne kumba am ndey amu ak kumba amul ndey.
Mu jógee fi.
Ak sénégalais juboo ak justice am. Sénégalais wóolu justice am. Sénégalais wóor ne bu nu ko tooñee, bu demee mën nañ ko jox ak xam, bu amee dooleeg bu amul doole nag. Waaye justice boo xamante ne ka am doole moom lu ko neex la fay am, ka amul doole nag lu ko naqari rek la fay am. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te defe nañu ne ci 5 ans yi lay jeexee.
Amiin, merci beaucoup Vito. Xam naa ne loolu la ñu bëri ci askan wi soxla également, maanaam une justice boo xamante ne dafiy nekk pour le peuple, saa bu ko waree rendre justice mu def ko, waaye également ci anam ya nga xam te noonee la gënee, anam ya nga xam te noonee la ko texte yi daal di santaane. Ñu wax ci beneen ponk bi, muy mbir moo xamante ne également durant toute la semaine daan.